Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa baada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq ci weer bu tedd bii di weeru Shaabaan, di leen ndokkeel lit te di leen tatagal bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu kenn ku nekk fépp fu mu tooge, xeebuñ ci kenn, kenn ku nekk ci wàccuwaayam. Waaye di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ bu tedd bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhidine tey ci kaw suuf. Su ma nee Cheikh Mouhidine nag, mooy Cheikh Ibrahim Mouhidine Diallo laa bëgg a wax. Di ko masawu coono ci yoon bi, waaye tamit di ko tatagal fii ci université nga xam ne du guleet mu ñëw ci salle bi. Waaye tey mu ñëw fi nag ci beneen anam. Ci ban anam? Mooy groupe bi nga xam ne moo tudd Kalbas Consulting Forward, nga xam ne moo organisé lii, di tànn at bu nekk nit ki gën a ràññeeku, nit ki nga xam ne moo gën a xereñ wala nit ñi gën a xereñ ci Sénégal ci seen pas-pas ak ci seen xam-xam. Li muy wone rek, macha Allah, li muy wone rek mooy sëriñ bi bu ñettee ma ne da ngaa soj de, maanaam macha Allah, saa ci pédagogie loolu daf ci bokk. Say waxtaan ak nit ñi, bu fekkee dañoo fireekul, dafa am foo mën a jaar pour firi leen. Ñuy tànn nit ñi nga xam ne ay boroom xam-xam la ñu ràññeeku ci jamono wala ci réew, ñu leen di tatakal, di leen jox raaya. Ñaar yi nag lay jàngale. Bi si njëkk dafay wane ne xam-xam lu am solo la, rawatina ñu koy defee ci bërëb boo xam ne bërëbu xam-xam la, muy université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñaareel bi, li muy firndeel, dafay xeex tey Sénégal ni muy dundee, mooy di jël ñoo xam ne, ngeen baal ma àq ci baatu tekkiwul dara bi, maa ngi jégalu, ñoo xamante ne ràññeekuñ, xereñuñ ci benn domaine, puusuñ paasuñ, yóbbuñ fenn Sénégal, ñu jël leen yóbbu leen au devant des télévisions, ñuy wax yëfu caaxaan ak puukare. Loolu yóbbu réew kanam. Ñu mel ni Cheikh Mouhidine lañ war di sargal, ñu mel ni Mariam Kayre mii lañ war di sargal, ñu mel ni Songde bii lañ war a sargal, ñu mel ni Kalbas Consulting, pourquoi pas. Kon ñooñu lañ war di sargal. Pour ne pas nag ma jël temps bi bu mu ëpp, maa ngi jégalu, li ñu toog yàgg na, journée bi a été vraiment longue, waaye nag jafe-jafe yi si nekkoon bëri nañ, waaye Yàlla def nañu fekkee ko, alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa damay jox modérateur bi mu fexe introduire ñëpp, ñu wax ci ni mu gën a gaawee. Sëriñ bi jël waxtaan ci ndonom Cheikh Mouhidine, ñu xam tey kan mooy Cheikh Mouhidine ak ban ndono la bàyyi. Fa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi bad'an wa xitaama, alhamdulilahi ala kulli xaal, alhamdulilahi alqaa'il fa zakkirhum bi ayaamillah, wa radiyallahu an saadatina minhum alqaa'il inda zikri saalihin tatanazzalu albarakaat aw tatajaddadu rahamaat, wa jaza allahu shaykhana alqaa'il alsinatul xaqi aw alsinatul xalqi aqlaamul xaqi, alsinatul xalqi aqlaamul xaqi. Ala salil xayla yabnata malikin in kunti jaahilatan bima lam ta'lami yuxbirka man shahida alwaqi'ata bi anni axsha alwaga wa a'ifu inda almaghnami. Wa idha njala alghubaaru sayaarifu kullun minna ataxtahu farasun aw himaaru. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon alhamdulillah ala kulli haal, ñu ngi yëkkati ay kàddu cant, waaye itam ay kàddu ndokkeel al kàddu nuyu, jëmee ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci saal bi, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala seen teewaay bi Yàlla na doon ëllëg Teewaay ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk kenn ku nekk ci ñun mu nga màng lu yaatoo yaatu ci ngërmande Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla boole ñun ñëpp ñu teew itam ci cheikhu awaanihi wa faridu zahri wa asrihi almushaaru ilayhi bil banaan alladi araf min an yuaraf, cheikhna Muhyiddin ay rahimahullahu wa askanahu ala faradisi jinaanihi bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel itam mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla may ñu am i'tiraaf buubu, xam ne kii ñu dippee tey bis bi jàmbaar la woon ci jàmbaari fakk tëdd yi, waaye nekkoon ki nga xam ne itam mag ñi ñépp mën nañ yëkkati seen loxo joxoñ ko ngir alwirasatu almuhammadiyati bi nga xam ne moom la yoroon, waaye rawatina alwirasatu alkulliya, ndax moom doonut benn pharaon, dafa doonu ay front yu bari. Soo demee tey kër Cheikh Maam Ahmed Bamba, da ngay yaakaar ne kii ambassadeur am la woon. Nga dem tey ci kër maam El Hadji Malick Sy, nga yaakaar ne kii ambassadeur am la woon. Nga dem tey ci ëtt maam Khalifa jëm ci Cheikhul Islam, da ngay yaakaar ne kii mooy seen xalifa. Nga dem tey ci alqadriya, nga yaakaar ne kii mooy seen xalifa. Waaye ba mu nga dugg Laayeen sax, da ngay fekk ne kii mooy seen xalifa. Kon kii insaan la boo xam ne jaamia yi la woon, musul teqale, waaye shi'aaram moo nekkoon rek majdul islaami fi tawhidil kalaam. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turi kooku, waaye itam di leen ziyaare, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen. Di gërëm itam mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale xalaat bu rafet bii, mu jaral leen lu bari, ñu jël seen doole, jël seen temps, jël seen alal, jël seen pas-pas yépp, nangu ko joxe ngir honorer kenn koo xam ne dem na ba bàyyeekoo fi Sénégal di door a xam kooku mooy kan. Li gën nag ci jaan su la rombee nga catt ko fekk mu ngi dund, waaye bàyyi ba mu dem nga topp rëdd bi nag di cat, dafay xaw a doy waar. Te lii jikko africain la, rawatina ñun jikko waa Sénégal yi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, nga xam ne incha Allah newoon na kenn du ma xam maa dumtu fiikum. Sëñ bi newoon na kenn du ko xam maa daama cheikh fii na, waaye wa min baadihi la ñuy door xam ne kii kaana dayfan wa safiran lillahi wa rasulihi. Gannaaw nag biñ demee ba nga xam ne fattu na, ci la ñuy door a xam ne kii ndekk ambassadeur Yàlla la woon ci kaw suuf, waaye ambassadeur yi mag ñu baax ñépp la woon ci kaw suuf. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu tëdd tey ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu tàmbali liggéey bi, incha Allah. Dañuy njëkk a jox professeur Songde kàddu gi, incha Allah, mu joxe ci. Su ko defee nag, Maam Mahram, nga préparé gannaaw professeur Songde, nga ñëw jël sa place, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Di jégul nag parce que sëñ bi xam naa ne daf maa xaw a bett, nde dewoon naa ko wax dëgg Yàlla kàddu gi moom bu ñu sañoon daal duñ ko yëkki, ndaxte ku tedd ki moom bëri nañ doon jokkoo ak moom, te li ëpp ci loo xam ne sax yow mii mën nga koo seede, dama ko doon faral di wax ne bu ay kilifa teewee daal, man sama wax daal na yem ca ndongo yee ca l'école ba, wala boog fa mënta ñàkkee ca télé baag yu demee noonu. Waaye mbooloo yi nga xam ne ay kilifa ñoo fi toog, rawatina kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog, waaw, sama jëmm ju tumaranke bi daal nattu gënte rëy nga bëgg koo àdduloo waxloo. Waaye ne gannaaw rek teewal mooy sama bopp rek, ndaxte sama teewaay li ko waral mooy di maître Moussa Sarr. Moom moo ma ne bokk na ci ñi nga xam ne dañ koo tànnoon pour mu teewee bés bi, waaye mu am gàllankoor, am liggéey bu mu doon def ak avocat yu ndaw yi, boo tax mu ne ma loo jàppoon na nga ko bàyyi, nga dem teewal ma ci ndaje moomee. Kon nag budul sama jëmm rek, jëmmi Moussa moomu nga xam ne moom moo ma yëgal, moo wax ma teew, mooy tax xanaa boog ma war a nangoo yëkki tuuti, ndaxte comme ab ndaw laa, daf maa yebal, bu ma ñëwee dinaa wax. Ba ma demee dama loo wax, mu ne la, mu ne ma loo wax El Hadj noonu la, parce que sëñ bi lu ma xam ci moom xam nga lu ko ëpp ci moom, jege woon nga ko lool lu ëpp sax xëy na ni ma ko jegee, kon nag boo demee war ngaa mën a yegli. Kon nag li may njëkkee mooy jot leen li nga xam ne mooy feddali li nga xam ne mooy kóllëre kooku di maître Moussa Sarr, avocat ñëpp xam ko, mu dëkk Gàmmul, te jege woon lool sëñ bi.
Waaye bu ma jógee ci loolu, man sëñ bi xam naa ne wax ci moom nii dina xaw a jafe lool, dina xaw a diis lool. Ku tedd kii toog di Cheikh Ibrahima moom xam na ci lu bari. Wax ci moom dina diis ndaxte dafay am loo xam ne li tubaab di wooye expérience spirituelle, maanaam ndaje moo xam ne fa muy doon ak na muy demee day jafe mu jib ci làmmiñ bu nekk ci gémmiñ nga di ko génne nit ñi, di ko bokk ak nit ñi. Maanaam loo xam ne la ak yëg-yëg lay doon bu nekk ci biir yow, waaye loo bëgg a wax ci kookee day tuutee tuuti, néew a néew a néew, bu su ma ko naree yëkki bu dama naan bu ma yeboo ma noppi. Maanaam su may wax ci ku tedd kooku nga xam ne moom moo fi jóge te ba léegi mu nekk fi, mu di Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo, la ma waxoon ca documentaire ba mu ko defaloon ca télé ba rek lay baamtu. Dama ne woon kooku de, te booba mu ngi dund, Yàlla ak may seede, ah Sénégal de dina sàggan ba biddiw bii, leer bii, jant bii, balle sañ bambara, dinañ fexe ba mu romb ñu topp di ko wër ay teq ta xam te dootuñ ko gis ba mukk, parce que xamaguñ ci moom mooy kan. Loolee ba ma koy wax, maa ngi ko jële woon ci jege ko, ci di waxtaan ak moom. Maa ngi doon wax sëñ Mayram Kayre ne man bokk na ma ci li ma gën a metti, waaye du ma metti ndax kookee mbiram ni mu demee rek dafa di lijjën li yow mii di astronome Mayram Kayre mais nga xam ne mooy parrain bi ci àdduna bu yëpp, mu nekk benn africain boo xam ne am na biddiw boo xam ne moom lañ ko tuddee ndax xereñam, ndax pas-pasam. Te ki tedd ki fu mu waxtaane woon daal di ne man di wax dëgg Yàlla mbirum weer wii kenn moo ci wax mu doy ma, moo di sëñ Mayram Kayre ma la nga xam ne moom moo toog. Ma ne ko léegi laa koy wax, ma ne ko xam naa ne sëñ bi fa mu nekk mu ngi lay yëg, parce que amoon na bébét lool yéen ñaar ngeen daje, parce que kooku dama doon wax ne bu ñu ma ne sëriñ la, ma ne man xaw ma luy sëriñ, bu ñu ma ne marabu la, ma ne xaw ma luy marabu, waaye bu ngeen ma ne borom leer la, borom biddiw la, tànneef la, ngëneef la ci li Yàlla waxee woon, man dinaa xam ne ki ngeen di wax kooku kan la, kooku moo di Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo. Ma doon ku ci xam dara, ñoom Samake ñii, ñoom Aba ñii, ñoom Sarr ñii xam nañ ci ne bu ma ñëwaan sax damay laajte ndax nit a ngi ci biir, buñ mën a dugal, ma ne li ma gën a lool mooy ma toog xaar ba nit ñi wàññeeku ma dugg. Lenn taxoon ko, boo duggee moom mu yaakaarandi ni am na tuuti xam-xam bu nekk ci yow, du la nangoo bàyyi, daf lay téye. Su ma buggee dem, Yàlla moom may tiim fa mu nekk, moom may dégg, mu ne professeur toogal, ñu mel ni yéen da ngeen di indi te ñii dañuy jël si rek, man ñu mel ni yéen lay dundee, ñu mel ni yéen lay béggee, parce que la ma bëgg a wax ci Cheikh Anta Diop, la ma bëgg a wax ci xam-xam, yow mii laa ko mën a waxal ak ñu mel ni yow, waaye mënu ma ko wax ñëpp. Mu doon koo xam ne xam-xam moo ko ñor lool, mais surtout man lenn laay fàttaliku sama xol di ko jooy, ma ne kooku mooy ki nga xam ne boo ko ne woon sama bakkan a ngi nii, nga ne ko texe askan waa ngi nii, seen jàmm ngi nii, seen salaam a ngi nii, Cheikh Mouhidine mu ne sama bakkan du dara, naa ko tekki teg ko fële, jébbal leen ko ngir jàmm li nga xam ne mooy sama askan, li nga xam ne mooy seen dal, moom mooy seen yar, lu leen delloo ci diine. Kon na ngeen ma jégal, wax ji du mën a sori, ndax saa bu may wax ci moom Yàlla xam na ne.
Kon jërëjëf professeur. Xam naa boom xam-xam yi dañuy faral di wax ne daxt su jéggee dayoo rek toj moo ciy tegu. Kon nit léeg-léeg mu toll foo xam ne su fa tollee moomatul boppam, su moomatul boppam nag li koy décharger rek mooy mu génnee ndox ci ay bëtam. Kon yàlla na Yàlla fay la ci kàddu gu rafet gi, fayit ki nga xam ne moo la fi yebal muy Maître Moussa Sarr, ndax yéen ñaar foog naa njaboot ak sëriñ bi ngeen, waaye nekkit ñoo xam ne ñu yàgg ak moom la. Waaw, da doon wax ne moom sëriñ bi suñ ko yeewoon digg bëccëg di ko watat, di ko puus, di ko bëriñ ci kaw tali bu tàng jër ngir àdduna bi joxante loxo doon benn, nee na moom coono boobu jaral na ko loolu. Bi ci mujj rek mooy ci Covid bi, dafa ne feebar bi lambee àdduna bi, wallaahi su fekkoon ne su ma ko joxee sama dund gi ak sama bakkan bi, Sénégal yëpp dinañu mucc, kon man pare naa pour sacrifier suma bopp. Kon kooku bàyyi woon na askanam, bàyyi woon na njobootam nopp, kon Yàlla nañu ko Yàlla feyal. Kon ñu jàll ci sëñ bi professeur Mame Mahram, Mame Mahram Mbàkke, waaye bii Kayre la sant nag.
Ñaan barke maam Mahram yal na rogaat ci yow ak sa njaboot. Su ko defee su paree nag moom maam Mahram, ñu jox kàddu gi Pape Amadou Mbuuj, mooy ki nga xam ne tey moom la Yàlla def sababi jataay bi jaaree ci loxo moom tam mu sànni ci kàddu. Kon professeur, tafaddal. Arab laa lay làkk nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, imam, fi nga jeexale neex na lool, ndax dama ne woon damay tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, nuyu kilifa yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci kilifa gi toog tey toogaayu Cheikh Mouhidine, di kilifa Cheikh Ibrahim Mouhidine Diallo. Maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu wér, di nuyu kilifa yi fi toog yépp, waaye di tàmbali di sant Yàlla suñu borom mi ñu fi boole tey, moom mi ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Lii tax mu dajale ñu fi tey jii nii tamit, ñu ko koy sante di ko ci gërëm. Wax bi nag xëj na dina jafe, ndax professeur Songe wax na ko léegi, xëj na ci suñu yar bu ay kilifa toogee sax ñun suñu kàddu warul jëm kaw. Imaam, fi nga jeexalee maam Maharam boobu ñu ma tuddee, ñu koy sante Yàlla suñu boroom, ndax ku ko xam-xam ni maam Maharam Mbàkke moo meññ muy kër Seydi Malick Sy, di kër Seydi sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon tey bu ñu tuddee maam Maharam Mbàkke, mënuñu def lu dul di ko sante Yàlla suñu boroom. Waaye li tax may wax ci loolu mooy dafa am leneen lu ci nekk ci biir. Dama doon ko waxtaan ak benn mag kilifa diine bu nekk fii, di seede Yàlla, sama maam Sëriñ Abdul Aziz Touré bu sëñ Hadi Touré, ñuy waxtaan ci wàllu astronomie. Mu ne ma: "Ah, maaram de, sàcculoo ko, foruloo ko, ndax maam Maharam bi ñu la tuddee, boo demee kër sëñ Touba, waa kër sëñ Mbàkke Buso xam nañ ko, liggéey nañ lu am solo ci wàllu astronomie. Boo demee kër sëñ Adi Touré it fii, lu bari liggéey nañ ko ci." Waaye dafa am kàddu yu ñu fi wax léegi jëmale ko ci Cheikh Mouhidine Diallo, mu nekk lu am solo, mooy seede ne seede bi njëkk jullit la, te loolu ñépp seede nañ ko, ndax àddunaam yépp, waxam yépp, lislaam rekk ko yitteeloon. Ambassadeur la woon, ambassadeur ci wàllu kilifa diine yi fi ne. Kër boo dem jàpp ne ambassadeur la ci ñoom, waaye ambassadeur bu mag ci wàllu éducation, ci wàllu xam-xam, wàllu jàngale. Bi ma Amadou waxee lii, dama ko ne lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi, ndax koo xam ne dundam yépp jàngale la woon, ñun mënuñu def lu dul topp ci ay tànkam. Dina jafe lool nag, waaye ñu ngi jéem, ndax xam-xam boobu noonu may tudd, astronomie boobu, dafa dox ci diggante kër mag ñu baax ñii ma tudd. Looloo tax ma tudd leen: waa kër sëñ Touba, waa kër sëñ Alim El Hadj Malick Sy, ak fii kër Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Dañu bokkoon astronomie boobu noonu, fonk ko, jox ko cër ba mu mat sëkk. Kon tey buñ ma tuddee Maam Maharam, ñu sant Yàlla mu sàkk ci tuuti, may ñu ci xam-xam, mënuñu def lu dul lu mel nii bu amee tey, ñu wàcc lépp lu ñu jàppoon ñëw taxaw fi, ndax moom ci boppam jëmm ji, waaye fonk bi mu fonkoon astronomie jar na tey fu ñu mënti woon nekk ci àdduna bi ñu mën a ñëw teewee lii. Astronomie boobu nag daan naa dégg mu ciy waxtaan lu bari bari fii ci université bi ak yeneen i waxtaan. Xëj na duñ ci mën a sori ndax ñi war a jël kàddu dañu bari, waaye dafa nekk lu am solo loo xam ne am nañu yaakaar ne bu ci daan waxtaan, xëj na ñoom ci li leen suñu borom may Xëj na ci baatin boo xam ne ñun sax mënuñu ko gis, xam na njariñ bi astronomie mën a am. Waxuma rekk ci jàngal nit ki suuf si ñuy dund ak li ko wër, waaye ci jàngal nit ki kan mooy suñu borom mi sàkk loolu yépp. Bu ma ko mënoon tënk rek ci wàllu astronomie, ngeen baal ma, mooy di fàttali nit ñi ne lu ñu mënti bari ci kaw suuf, tey ñu ngi wax 7 milliards de personnes. 7 milliards yooyu ñu ngi nekk ci kaw suuf si ñu tuddee la Terre, moom daan na ko tudd. Terre boobu bekk bokk ci li ñuy woowee système solaire, ni mu ko daan waxee. Système solaire boobu tey ñu ngi ko yemale ci juróom-ñetti suuf yuy wër jant bi, muy ay planètes. Ngeen dégg ñu naan ay Mars, ay Jupiter, Saturne ak yu mel noonu, ak suuf si ñu nekk muy la Terre, ñuy wër jant bi nag. Suñu boroom natt ko natt boo xamante ne suuf si ñu nekk tey, bu ñu fi mënee nekk tey ba daje fii di wax, mooy daf ñu teg ci place boo xam ne buñ ko xëccoon tuuti mu gën a jege jant bi, dund du mën a am ci kaw suuf si. Buñ ko puusoon tuuti mu gën a sori, dund du mën a am ci kaw suuf si. Yàlla suñu boroom natt ko place bu mat sëkk, teg ko fa pour dund mën a am fii, ñu mën ci tey toog fii di ko sante. Système solaire boobu noonu si lañu xool ci at bii ñu génn 2021 bii, ci suuf yu ndaw yi nga xamante ne ginnaaw juróom-ñetti planète yooyu, suuf yu ndaw yooyu ñooy wër jant bi. Ñi yor kuréel bi doxal wàllu astronomie ci àdduna bi, ñu seet ne doy na xëj na li ñu jot a liggéey ñun ci suñu wàll ci wàllu astronomie, ci jéego yi ñu doxal astronomie ci àdduna bi, ñu tànn ci benn suuf tuddee ma ko, mu nekk astéroïde 35 462 Maram Kairé, mu nekk loo xam ne guléet mu am ci doomu Sénégal. Li tax nag ñuy tudd loolu mooy dafa nekk loo xam ne bi mu amee dama ne xëj na sama tur lañ ci def, te loo xam ne bu neexee Yàlla dootul deñ, ndax buñ ko xësee ba def kenn mënatu ko dindi. Ngéem nit a ngi dund ci kaw suuf buy jàngati astronomie, xelam dina dellu si waat ci astéroïde boobu noonu. Waaye ma ne Sénégal moo ko moom, du man kese. Li tax ma ne Sénégal moo ko moom nag mooy li ma tàmbalee léegi, mooy mag ñu baax ñi fi nekkoon soppoon xam-xam boobu di ci gestu, ba tey Yàlla def ñu jël ci seeni sët, seen doom ci réewu Sénégal, tuddee ko benn suuf, teg ko ci asamaan si boo xam ne àdduna bi yépp dinañ ko jàng. Kon loolu du sama cër, waaye ñoom mag ñu baax ñi lañ ko delloo sil. Te dafa am loo xam ne nag ci loolu laa bëgg a jeexale, mooy du benn du ñaar. Jàpp nañu ay bés ngir ma jóge Dakar dem ba sañ seeti kilifa gi Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Suñu boroom doxalee neneen ba tey nii mu fi jógee maak moom jotuñu gisante. Mu nekk loo xam ne metti na ma lool, waaye ñu sante ko Yàlla, ndax suñu boroom lu mu def rekk xam na lu tax. Moo tax bi astéroïde bi amee, maa ngi jël Yàlla suñu boroom seede ne sama soxna lim ma njëkk a wax mooy ay góor gi bu fi nekkoon. Loolu la ma njëkk a wax. Mu ne ma nang leen woo yëgal leen ko de. Ma ne ko war nañ ko yëg wallaay. Mu ne ma man de sama xel yépp ci moom la dem. Ay bu fi nekkoon ba xam ne doomu Sénégal tuddee nañ ko ab suuf ci astronomie ci àdduna bi, mu nekk loo xamante ne dina mën a nekk ndamu réew mi yépp. Ma ne mu ne ma lool bu fi nekkoon dina kontaan, moom dina kontaan lool. Tey suñu boroom xëj na def na fekkewu ko, waaye gëm naa ne fi mu ne dara ump ko ci lii fi xew. Te bi loolu amee, ci li ñu war ñun ci ndaw, jébbal nañu raaya boobu noonu président de la République, jébbal nañ ko suñu maam yu baax yi fi ne, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, muy xalif Thiénaba, muy xalif kër sëñ Adi Touré. Te noonu lañ ko bëgg a defee ci kilifa yu mag ñi fi nekk yépp. Waaye ñu doon waaj occasion boo xam ne dinañ ko ñëw jébbal ki fi toogal tey Cheikh Mouhidine.
Yàlla daje def daje bii ni am. Kon nag sëriñ bi, ngéem suñu boroom mi ngi ñu fi bàyyi ñuy tudd astéroïde boobu noonu ñu tuddee ko Maram Kairé, jàpp leen ne astéroïde boobu yéen a ko moom. Te niñ ko naroon jébbalee góor gi bu fi newoon, noonu lañ la ko jébbalee tey. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu nekk loo xam ne ndawu Sénégal yi dinañ ci mën a roy, gën a bàyyi seen xel ci wàllu xam-xam boobu noonu, gën a waa bàyyi seen xel ci njariñu jàng ak jàngale, ba ëllëg mu mën a jur njariñ ci réewum Sénégal. Mënuñu def nag lu dul jeexal di tàllal suñuy loxo kilifa yi fi nekk yépp. Ñun mënuñu dara, dañuy jéem, dañuy jàng, waaye li ñu war mooy ngéem suñu borom mi ngi ñuy may kàttan lu ñu mën ñu def ko ngir jàng éducation ak diine ci réew mi jëm kanam. Donc ñu ngi tàllal suñuy loxo kilifa yi fi nekk yépp, ngeen bañ ñu fàtte ci ñaan, di leen jébbal lépp loo xam ne baax la ci li ñuy def ay jéego ci wàllu science ci réew mi ak ci àdduna bi, jébbal nañ leen ko ndax moomuñu ko, yéen a ko moom. Lépp lu ci doon njumti ci kàddu yi ñu ngi koy jéggalu, di ñaan Yàlla suñu borom mu def jàmm sax ci réew mi. Yàlla na réew mi jëm kanam, Yàlla na réew mi naat ba raw réew yi gën a naat ci àdduna bi. Suñu borom mën na ko te borom sutura la, Yàlla na ko Yàlla defal Sénégal. Maa ngi leen di di leen sant, di la gërëm, di la ziyaar bu wér sëriñ bi. Jébbal nañ leen lépp te xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi topp seen tànk. Yàlla na suñu borom nangu seeni ñaan, ñu ngi tàllal suñu loxo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Kon jërëjëf maam Mahram. Arab dafay faral di wax ne li kulli mri'in min ismihi nasibun, li kulli mri'in min ismihi nasibun. Kon ki ngeen di tuddee seen doom na ngeen ko xoolaat bu baax, ndax ki nga tuddee sa doom bëri na luy nekk ca kooka ci sa doom ji nga ko tuddee. Te maam Mahram sëriñ bi xamaloon nañu ne benn dàtt la. Soo demee kër sëñ Adi Touré boobu mu wax, njaboot ak Touré googu, maam Mahram moo leen meññ, mooy seen maam. Soo demee Touba, ña fa nekk tey maam Mahram mooy seen maam. Nga dem Tiwaawan, ña fa nekk tey maam Mahram mooy seen maam. Amul benn kër tey booy dugg ci Sénégal ñu leen di nawee diine ndaree rek kooka ñooña sët lañ ci maam Mahram. Kon suñ la tuddee ku mel noona, kon la xarwa ñu tuddee la beneen planète. Te sëñ bi doon nañu wax ne fase leen suuf si, fase leen suuf si ngeen dem ngoro asamaan si, ndax am na yeneen planète yoo xam ne ku toog fii di ngoosi ngoosi rek yaa ngi tardel sa bopp. Noonu la ko doon tuddee, ngoosi ngoosi. Mu ne ngoosi ngoosi ngeen fi nekk rek di xuloo, te nit ñi fase nañ suuf si bu njëkk bu yàgg. Kon ku bëgg jàmm fexeel noo demee nga ngoro ak planète yi nekk ci kaw, mais planète bii ñu dëkk léegi pourri na ba pare. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bi mu nekkee ci réew arab yi di jàng, dafa bind lettre radiyallahu anhu Maulana Cheikh Alpha Hamma, yal na Yàlla beesal yërmandeem waaye ak leeram ci tëruwaayam boobu, ci ron rawdam boobu, waaye ci ron gëgësam googu. Di ziyaare itam njobootam gi nga xam ne suñu sëriñ lañ te nekk ci biir place bi. Ba mu nekkee ci réew arab yi di jàng, dafa bind waajur bi benn lettre ne ko papa, mu naa ko, mu ne ko lenn rek laa bëgg, dama bëgg nga jëndal ma benn machine yi wol ca jamono jooja, benn machine yi wol, ma jox ko jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci tund bi, ndax jigéen ñi sonn nañu lool, daanaka dem nañ ba nireetuñu nit. Léegi machine boobu dina leen dimbale, di leen soqal, di leen wolal, noppal leen ngir ñu mën a toppatoo seen njaboot ak seeni borom kër. Xaalis boobu nga xam ne nag mooy rotee ca machine ba, ma bëgg nga dajaleel ma ko, ndax dama bëgg rek dès que ma ñib si Sénégal ma tabax école bi. Kon gis nga xam-xam ni mu ko yittelee.
Ndax man Cheikh Mouhidine dama bugg a doon sa dono, dama bugg a doon sa ndono. Pour ma doon sa ndono nag mooy li nga taal ci tund bi, nga xam ne làmb moo fi nekkoon, sabar moo fi nekkoon, riiti moo fi nekkoon, naanum sàngara moo fi nekkoon, ceddo moo fi nekkoon, nga ñëw jël sa làmp taal ko ba àll bi yépp tàkk. Mu ne continuité laa bëgg ci liggéey boobu. Moo tax ma bëgg a njëkk a tabax école bi, ndax man kat bëgguma ëllëg su ma ñëwee ma jël sama xam-xam bi di ko jox état mu di ma fay, ndax état su ma fayee salaire dana fay sama làmmiñ ci wax dëgg. Radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla yërëm. Kon gis nga fa ko xam-xam tolloon, waaye gis nga itam importance ba mu ko joxoon. Sëñ bi wax na ko léegi, su duggoon biir néegam dafa am ñu ko doon nelawloo: yaa tabax jàkka ji, yaa tabax jumaa ji, yaa tabax école bi, yaa tabax centre bi. Loolu da ko doon feebar, parce que loolu mësul bëgg nit nettalil ko ko, parce que li ko yitteloon mooy ku toog di wax ak moom ci xam-xam. Te Cheikh dina koy faral di wax ne sëñ bi li mu tabax ci ay nit ñu waroon a bon, naroon a yées, naroon a doon ay nit ñoo xam ne ndaare la ñuy doon seen dund, moo ëpp foofu li mu tabax ci ay bâtiment. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu jox sëñ Abo Mbàkke Madiane, ñëw na, yegg seegul. Pape Djibril Fall, Pape Makhtar Sall wala Silla, Sall wala Silla, Pape Makhtar Silla, Silla tuna. Kon faddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla, di gërëm suñu ñaari waajur et surtout di gërëm ki ñu Yàlla booleel, mu nekkoon suñu wëllëre, suñu xarit, muy Mouhamadine Samba Diallo. Wax ci moom nag dafay jafeñ trop trop trop, comme ne nañ ko waxee. Ñun jege woon nañ ko trop, doon nañu diisoo moom trop si mbir yépp nag. Mu am wóolute ak cofeel bu nekkoon suñu diggante. Moo tax lu ñuy jëkk wax mooy jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ñi am idée distinction bi. Maa ngi wax jërëjëf tamit ñépp ñi fi teew, di leen ndokkeel, parce que ñoom ñi indi kii bi sargaluñu suñu sëriñ, ñun ñépp lañu sargal. Lan lañu sargal? Un, sargal nañu nitu diine kooku, du ma ci wax parce que yàgg na luñ ci wax. Sargal nañu nitu xam-xam boobu. Dañ doon waxtaan ci lu bari, mu ne nit dafa war a xam fu muy teg tànkam te fu muy ak lu muy doxalee, te loolu lenn rek moo ko mooy mun a may, mooy xam-xam. Mu ci doon gëstu trop. Doo duggee néegam, bibliothèque bi rek day na sëkk référence, foo ko fekk mu ngi ci téere yi. Du loolu wéyee, am na loo xam ne man toujours daf may marqué ci moom, mooy nitu diine bu mu doon, mais boole ko mu nekk fédérateur. Ci wax nañ ko, képp ku ñëw gàmmoom, balaa muy wax Cheikh na Cheikh Sadibou wala mu wax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ñoom lu muy jëkk a jiital mooy Cheikh Amadou Bamba, El Hadji Malick Sy, Maam Limaamu Laay Yoof, tàggat leen ba yow da ngay def ne ñii taalibeem lañu. Kooku lan lay tekki? Mooy fédérateur la woon. Dafa doon fédérateur, nekk xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, porte drapeau l'islam, wane ko nag ba mu mat sëkk. Mu nekk nit koo xam ne nit ku généreux la, nitu jàmm la, nit ku fidèle ci amitié. Kooku moom loolu moom kenn mënu ko natt fu mu yem ci xaritu ak mbokk, kenn mënu ko natt. Loolu moo tax man damay wër, mais ñu bari regretté nañu lu tax xamuñu ko. Vidéo yi rek la ñuy gis, am cofeel ci moom boo xam ne kenn xamul lu muy doon. Nit kooku Yàlla lañu ko, Yàlla moo ñu ko baaxe woon. Mu yar ñu nag, nuñ ko waxee, yar ñu ci ay jikko, yar ñu ci pratique, yar ñu ci mbokk, yar ñu ci famille, Ak sens élevé bu mu amoon ci famille. Mais lu ëpp solo ci loolu mooy que ne c'était un républicain. Dafa xamoon lan mooy république, xam lan mooy valeur républicaine, xam lan mooy dëkk, xam nan la nit war a taxawal dëkkam. Moom dafa doon wax ci waxtaanam ne dërëm bi nguur gi di ko jox sëriñ mu soxla, sëriñ bu mu doon soxlawu ko, na koy dërëm boobu nañ ko jëlal ci aji néew ju doole ji, parce que ñoom la ëpp njëriñ. Kooku li tubaab di wax quelle générosité ak quelle sensibilité bu mu am ci doomu aadama njaay. Kooku moom nattuñu ko, kuñ ko natt ëpp na loolu. Kooku nit kooku jëmm jooju mooy suñu fierté, moo doon fierté Sénégal. Mais demul, jëmm jooju demul, parce que chaque jour nit ñaa ngi lire wala ñuy xool wala ñuy dégg message am, message wu africain bu mu doon, bugg Afrique, bugg valeur africaine yu mu doon, sàmm lu mu sàmmoon valeur yoo xam ne mooy defal doomu aadama njaay. Kooku moom mooy nit kooku. Moo tax lu ñu si wax rek dañuy bàyyi liy des. Lu ñu xam mooy livre boobu, am na livre bu mu bindoon ne man ba tey loolu du ma ko déggee rek dafa am lu bari lu may def si man. Bi ma tooxee ne sama message, sama mission si yéen jeex na, lépp matal naa ko, donc yéen a si des. Si yéen a si des boobu dafa am loo xam ne benn confidence la boo xam ne naa ko révéler tey. Dañu def man chaque fois lu amoon conférence wala mu am gàmmu, man damay apprécier ñëw jox ko sama jugement si ki ko coordonnateur bi muy suñu sëriñ sàmm kii Ibrahima. Ma ko ah sëriñ bi Ibrahima de góorgóorlu ñaanal ko. Ba benn bés def naa genn gàmmu bu mujjee, ñu toog, dañ doon toog di faralu, ma ñëw fa di ko wax, mu ne ma li pare naa Ibrahima parce que lépp lu ma waroon def ci Ibrahima def naa ko ci moom, matal na. Kooku attends, kooku moom moo ko wax, mu ngi fii, mu ne ma matal na lépp lu ma waroon def ci Ibrahima, matal naa ko, te mat na lu mu doon. Kon nañu ñaanal Yàlla Ibrahima mi, Yàlla mission bu diis bu mu ko dénk mu matale ko, Yàlla jàppale ko ba mu matale ko. En tout cas yaakaaru suñu sëriñ la woon, te yaakaar boobu mu ngi fi te dafay gën a consolider wu. Loolu laa amoon lu tuuti, dama ko bindoon ci tubaab mais xoolatuma ko, moo wax loolu rek noonu ne xam ne loo xam ne lu ma dund la, te Yàlla nañu Yàlla may ñuy dajewaat ci kiiraayam ay daje yu dul jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Kon jërëjëf sëriñ Daara, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yàggal itam sa taxawaay, taxawaay goo xam ne dina ànd ak wér ak tal. Yéen xam naa yéen a baax, ndax amaat na su waajur yi fatu woon rek ngeen bàyyi njaboot gi, bu boobaa njaboot gi mën nañu wéet. Waaye mbokk yi, pepp wala kemb balay dund rek fekk wow na. Pepp balay am njëriñ wala kemb balay am njëriñ mu wow koŋ ñu suul ci biir suuf, ca lay jébbi, ca lay naat, ca lay rafet. Kon jàpp leen lii ca loola, jàpp leen lii ca loola. Al isharatu takfi lil aqil aw li man aqal, comme que loolu la arab di faral di wax. Beneen bi ci des mooy sëriñ bi dafa nëbbatu ba xëy dem. Moo tax toujours da ngeen di faral di dégg ma naan leen enraf min an yanraf, sëriñ bi kenn mënu ko xam, nëbb na nit ñi ba dem. Bés dafa jot yéen waa université di Baladil Amin, Feeñal boobu ngeen di feeñal kër diine yi mu yitteloon ko lool. Nga xam ne daf leen doon sant kër gu ci nekk ci kër diine yi ngeen dugg gëstu la fa nekk, indi ko woon ko njaboot gi. Loolu li muy tekki mooy bëggoon na njobootam branché wu ci boolem kër diine yi. Bés jot ñoom waa Baladel Amin ñu génnee sëriñ bi, bëgg ko génnee boole ko ci ñu ñuy wone. Ba ñu yeggee mu ne ma demal nga ne leen nañ ko dindi, ndax man bokkaguma fuñ may wone, te maa dumtu ala xaydil xayaat, dara jombagul ma. Kon naa xaar, nañ xaar ba ma liggéey ba sama liggéey jeex. Su ko defee su lépp rafetee nag ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, bu boobaa ngeen doo ko wone. Kon tey mën nañ ko wone bu baax. Ñaan gi nga ñaan itam sëñ bi dina nangu, ndax lenn rek la bëgg ci njobootam. Bëggut ñu indil ko àddiya, bëggul ñu bayal ko tool, bëggul daayira jox ko dërëm. Lenn rek lañu sant ne loolu la bëgg ci ñun, mooy lan? Saa yu ñu xëyee nañu dem ba ci bérébam ñu ne ko salaamaaleykum, mu ne ñu maaleykum salaam. Kon sëñ bi doon wax fii léegi ci diplôme boobu, wallahi yëg na ko bu yàgg sax ne yaa ngi ak moom. Kon yàlla na yàlla def jàmm. Kon ñu jàll jox al oustaz Makhtar Sarr kàddu gi incha allah. Yaa Cheikh, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ibrahim mi yàlla teg ci boppu njaboot gi, di jéggalu kàddu yi nu yëkkati ak yéex gee dikk, di nuyu sunu frère Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Dañu dikkagul woon, xam naa mu waroon a wax ci turu njabootu Serigne Bassirou Sarr gépp, ndax daanaka ñi ngi soog di yegg si, ñu ngi ciy tuub bu baax di ci jéggalu. Moom mi jógoon léegi di Serigne Cheikh, woy juram di Serigne Bassirou Sarr, sunu rakku baay la, moo nu jàngal alquranul karim lu bari ci sunu aliwa, moom moo ko méngoo. Bi ñuy nekk ci keppaaram lanu xam Muhyiddin Sëriñ Sàmba Jàllo. Yàlla dogaloon mu bëggoon sëriñ bi lool, fonkoon ko ba waxtu wu daan tëj kaamil bi mu daan amal ca Sañ Bambara, day invité sëriñ Basiiru mu ñëw teewe si ko. Bu ñëwee léeg-léeg mu yëkkati cër bu rëy jox ko ko. Ci liñ mën a fàttaliku ci moom ci jëflanteem ak sëriñ Basiiru, leçon la buy wane ne mosul bëgg daraja, mosul bëgg dara lu dul yàlla. Ndax fàttaliku naa miraaran wa takraaran ñu ànd fa ak sëriñ bi, bu ñu yeggee la ndongo yi yëkkati ne hadiya jox ko ko, dafay dajale yépp lem ko jël ko jox ko sëriñ Basiiru. Mu nekkoon jëmm joo xam ne ku ko xamoon di nga xam ne léppi teraanga yàlla teg na ko ci loxoom te wanewu ko. Koo xam ne boo demee mu wan la école bu mu tabax wala poste de santé bu mu tabax boo xam ne lu mu néew néew 100 million def na ko ca, te boo ñëwee ci néegu ñax nga koy fekk. Yére ya mu sol soo ko doon jaay doo ci am 5000, te mu investir ngir lislaam, ngir doomu aadama ay millions yi millions. Loolu day wane cëram bu rëy bi nga xam ne yàlla defaloon na ko ko. Mu nekk koo xam ne dégg naa mel mbokk wax ko léegi, mooy dund na ba faatu ñu bari di laajte waaw moom ban tariixa la bokk. Defe naa bari na ñu ko doon laajte ci saal bi.
Waaw, sëñ Samba Diallo moom ban tariixa la bokk? Fekk mi ngi bokk rek ci ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Kuy liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi nag soxlawul foo toll di wax fa nga bokk. Ndem fa nga bokk Yàlla nga fay wut, liggéeyalal Yàlla ba ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla yépp bëgg la ngir loolu. Moom nag loolu la ko Yàlla defal. Mu nekk kenn ku wane ne ndekete yoo waa daara ji mën nañoo yor réew mi. Mouhidine Samba Diallo bokk na ci ñi symboliser wane ne ndekete doomu daara ji mën nañoo yor réew mi. Dégg naa ci waxam wax yu tasaaroo la yu ma marqué lool, muy dénkaane ñu bàyyi xel taalibe yii di yalwaan di gàddu seeni pot. Mu wane ne moom ci ñooña la bokkoon, ci mbedd Kaolack yi la doon gàddoo potam di yalwaan. Ba tey mi ngi taxawal oto boo xam ne nii buñ ko doon jaay millions yu baree baree bari la. Mu ne nag daf koy wax ngir santee ko Yàlla ak bàyyiloo xel sénégalais yi ñu bàyyi xel taalibe yi, waaye waxu ko ngir tiitaru. Waaw, ku jógee ko ci gàddu potam di taxaw ci buntu kër yi ci mbedd Kaolack yi, laara bilaaraan, sarax añ, sarax reer, nga jóge ca loola tabax ay hôpital ak i école yoo xam ne ay téeméeri million moo ca dem. Kooku buñ la dénkoon réew ci sa poosu bopp. Amul benn organisme bu nekk bitim réew bu doon financé Serigne Samba Diallo. Wax na ko ñépp di ko dégg. Amul benn association wala ONG bu nekk bitim réew bu doon financé Serigne Samba Diallo. Ba ñu bari daan nañ laajte waaw moom alalam ji fu mu ko jëlee. Bi mu demee ba coow lu bari ci la yëkkati kurusam ne hablullahil matin, ne bu ñu ko gëmee muy der bi ak kurus gi lépp Yàlla danañu ko defal. Nee na moom foofu mooy koppar fooram, waaye mooy compte bancaire am, mooy lu mu am delloo ci Yàlla, lu mu ñàkk ñaan ko Yàlla. Waa koo xam ne nii amul kenn ku lay financé ca biti, dajalewuñu alal dénk la ko ca la nga xam ne sa xam-xamu bopp, sa jëflante bu rafet ak jaamu Yàlla yi ci la lay ak leneen loo xam ne nii xëy na ñoom Sëriñ Ibrahima ñoom ñoo ko xam, loo xam ne digganteem ak boroomam la, Yàlla ubbiloon ko magasin ya. Te bu mu jaaxal kenn, Yàlla moo ne walillahi xazainu samawati wal ardi. Yàlla mu ne diggante asamaan ak suuf yépp samay compte bancaire ñoo fa nekk, man Yàlla. Compte bancaire am yooyu nag tëju ko, daf koy ubbil ku ko soob. Am na ci wëlu yu te jàpp naa ne ca ñooñu la bokkoon, ñoo xam ne dañoo donnu ka nga xam ne mooy Qaaruuna. Am na wëlu yu ko donnu ba nga xam ne nii sunu borom moo leen di tibbal te duñu rendre compte kenn ku dul sunu borom. Am na ñu mel noonu ñoo xam ne bu ñépp toogoon bàyyi leen banque seen loxo duñ leen jox, Yàlla jox leen caabi ñuy tibb ca magasin ya te duñu rendre compte kenn ku dul sunu borom. Muhyiddin Sëriñ Samba Diallo mën naa ne ca ñooña la bokkoon. Dépense jouram ñaata million la woon? Ah, 70,000 chaque jour nga koy génnee di ko dépensoo. Fu mu jógee? Fu mu jóge? Dafa am genn kilifa dañ ko fréquenté muy Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Benn diggante ñu sori woon ko, benn diggante ñu jege ko. Sénégalais yu bari daan taxe ne dafa jege gouvernement, xëy na gouvernement dafa am lu mu koy jox lu baree bari ci alal. Ci léeg-léeg rek nit ñi ñi ñuy àtte te xamuñu leen. Da ngay gis nit rek muy dox ak di dem ak a wax, nga ne lii ko tax a jóg, ñii ko yónni, dañ koy financé nangam. Sunu jikko la ju ñu war a changer ñun sénégalais yi, wala ñenn ci nun, mooy njort. Te inna dhanna akdhabul hadis. Bi Yàlla dogalee ñu jege ko, fréquenté ko, ñu gis ko ni muy dépensoo ak li muy dépensé, ci lañ ne kii état bu ko doon jox alal da nga xëy daanu.
Xale bi gën a ndaw bu ñëwee yëgal ko ne ko dama bëgg a takk soxna, mu jox la 500 000. Mu xaddami kuñ ne faatu na, enveloppe bu 500 000 wala 1 million, boole koog dugub, boole koog diw, boole koog yeneen. Dépense su daara Sëriñ Babacar Sy lu mu néew néew 15 millions mu dugal ko ca weer wu dee. Booleeg taalibe bu ko seet si, au lieu que nga jox ko hadiya, mais moom moo la jox paas booy ñibbi. Ñi ko xam laa wax, du ñàkk ñoo xam ne jege nañ ko, nekk fii ci salle bi dem fréquenté ko. Kuréel yi ko daan seeti, lu mel na ñun kuréel yi ñuy yëngatu, ay ànd sàmm jikko yeeg yeneen kuréel yooyu, ku ko mos a seet si waxtaan ak moom, booy ñibbi la mu gën a néew néew dana yëkkati 300 000 wala 500 000 jox la ko ne moo ko participé ci liggéey bi. Kooku loolu état bu ko ko doon jox du xëy daanu. Boo leen jegewul doo leen xam, mais boo leen jegee xam ne ñii am na leneen lu nekk seen ginnaaw lu bokkul ak li nit ñi di wax. Sëriñ Mouhidine Samba Diallo mën naa ne ca ñooña la bokkoon. Bëggoon xam-xam, gëstu woon ko, mu jaraloon ko lu ne. Ba nga xam ne tey bari na ñu ko sopp, soppewuñ ko ijaaba ga ko Yàlla defaloon ci allahumaam. Waaw, am na koo xam ne nii ku nekk na nga ko jegeeg na nga ko soppee. Waaye am na koo xam ne lu mel ni université bi ñu fi amoon ci ay soppe, ba bu wootewaan fii ñëpp ñëw teew di ko déglu, su waxtaanee ba noppi mu tasaaroo ci àdduna bi ñëpp di ko bégee. Xam-xam ba ko Yàlla defaloon la te foru ko, mais def caa sonn ngir jot ca. Loolu noonu la defe naa nekkatul lu ñuy wax ndax ñépp maase nañ ko xam. Waaye leneen li nga xam ne Yàlla defal na ko ko te du ay pexe koy maye, mais saf Yàllaa koy maye, mooy bu ne allahuma Yàlla dégg ko. Moo tax mu doon yëkkati kurusam googu di wax ne hablullahil matin. Bari na doomu daara yu mu dimbale ci xam-xamam, ma xam ci dara man. Man naa cité bi mu génnee àdduna, wax naa ko sama mag Sëriñ Abdoulaye Sarr, xëy na ay yittee tax mu yéex a yegsi, waaye gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Basiiru moo taxoon ñu xam ko ca daara ja, am na yu bari yoo xam ne jëflante nañ ko ginnaaw bi ci wàllu xam-xam. Nekkutoon ku ndaw nag Sëriñ Mouhidine Samba Diallo, wallahi nekkutoon ku ndaw. Fa ñu tibbalee gaaña fa lañ ko tibbalee, mu xam cëram téye ko ba mu dëgër nag. Waaw, fa ñu tibbalee gaaña lañ ko tibbalee, mu xam cëram téye ko ba mu dëgër, te loolu xam nañ ci dara. Bari na doomu daara bu wër turu Yàlla dem ci réewu Afrique yépp, ndekete romb nga ko ko yor fële ca wetu Kaolack, dëkk bu ñuy wax Sañ Bambara. Te xamantuwut nag. Waaw, xamantuwul. Ah, ku xam baayam mën nga ne laa xarwa, xëy na ku xam baayam, waaye nag yittey boppam la. Shaa'ir la waxkat ba waxoon ne bi jiddi niltu jaddi laa bi jaddi, aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali, fansabtu sab'an qaribin gaayat al amali. Mu ne man ci sama farlu laa amee li ma am, mais jëlewuma ko ci baay wala ci maam. Muhyiddin Samba Diallo it mën na wax loolu, ndax arab ba wax na ne shaa'ir ba kun ibna man shi'ta waaye waktasib adaban yuxniika mahmuduhu an nasabi. Ndax inna al fata man yaqulu ha ana za laysa al fata man yaqulu kaana abi. Ku mu soob na la jur, ku nekk rek na doon sa baay wala sa maam, waaye nag attention de, na nga góor góorlu fexee jaar ba fa sa baay ak sa maam jaaroon. Ndax nee na kii présenté wu la ca gën a am solo, mu ne mooy maay diw, waaye du maay doomu diw ak diway sama maam. Sëñ Mouhidine Samba Diallo moo gën a siiw baayam. Ñi xam baayam nag xam nañ ko ne borom cër bu rëy la, boromi karaama la. Waaye nag sëriñ Mouhidine Samba Diallo moo liggéey lu ko may ba buñ koy tudd duñ ne doomu diw la, waaye dañ naan diw la. Waktasib adaban yuxnika mahmuduhu anin nasabi. Ba tax na waajuram borom cër la, waaye moom it fàggu na yëfu boppam nag te téye ko. Ñaata nit lañu dimbale ñoo xam ne dépense tëwoon na leen, yemu rek 350 000 yam daan joxe dépense ci lu feeñ, waaye bari na doomu daara bu mu jox mbir ne dee ko wax chaque jour, ba nga demee di ko wax nga gëjal yalwaan dépense, te da nga ñëwoon këram rek di yalwaan si dépense.
Déggu leen li ma wax wala ma waxaat ko. Am na ñoo xam ne nag li may wax nii duñ ko comprendre ndax xëy na xameewuñ sëñ Samba Diallo ci wet googu. Waaye am na doomu daara yoo xam ne dafa xam ne doomu daara lañ, ñu bokk ak moom daara ji, jamono njatt leen, ñu daan dem di ko seeti, di ko diisi soxla, mu leen koy fajal ci lu feeñ ba xëy am ay baat yum leen wax ne dee leen ko wax. Ba ñuy wax baat yooyu noonu le ca lañ gëj a wër di yalwaan dépense. Loolu cëram la woon. Am na ci ku ma xamoon muy borom alal, mën naa daanele foofu, nekkoon Kaolack. Su ma tuddoon turam Serigne Cheikh mi dana ko xam, su ma ko tuddul sax xam na ko. Ci jamono dafa seeti Serigne Samba, diis ko ay mbiram yu gàllankooru ci wàllu business am. Serigne Samba am lu mu waxtaan ak moom ci ay conditions, am lu mu xëy jox ko ko ci ay conditions. Waa ji xam naa mu sant Caam dem, mbir ya dox, business ba dox, mu xëy rek doon millionnaire, mbir yëpp soppeeku. Waaye mu trahir Serigne Samba, xëy jaaratu fa, gisatu ko. Xamoon naa kooku bu baax, mais histoire bi moo koy xam fekk boobu loolu wees na. Waaw, Serigne Samba après moo ko am kum ci waxtaana rek pour wane nit ñi léeg-léeg ni ñu doyee waar ak kooku fi mu ko fekkoon ak ni mu ko jàppalee. Waaye nag li wolof fi di wax ne ku war daaw ba ren mu jig la, dañ la ko jiiñ mais defoo ko. Pour wan la ne ñu mel noonu keree na ci ñu baree baree bari, waaye dara mayu ko ko lu dul xam li mu doon ak xam ki mu doon. Ñu bari dañu yaakaaroon ne kuy opposé état la wala nangam, fekk dafa xam cëram rek téye ko. Doomu daara bu xam cëram téye ko, état moo war a daw ci sa ginnaaw, mais waroo daw ci ginnaaw état. Daan na métit lu lool doomu daara yi xamul seen bopp ba noppi di fëgg buntu nitu àdduna yi, te nitu àdduna yi waroon a taxaw fëgg ci sa fëgg sa bunt. Ba tax na tànte nañ ko pièce bu nekk ngir rek wane ne dafa mel ne ku noonu état, fekk déedéet, ki noonu état du tabax ay dispensaire, ki noonu état du tabax ay école, waaye nag dafa xam cëram téye ko, di woo ay mbokki doomu soxnaam ñu xam seen cër téye ko. Loolu dong la woon. Ba tax na nettali na ko ci kaset, yéen ñëm ngeen déglu ko, bi muy dem tukkeem boobu noonu la te ñu dugalaloon ko dorog ci otoom, dorog ci otoom, waaw, dorog baax na ñu nettali ko, ñu fàttali ko, nettali na ko ci kaset, ñëpp dégg ko. Nee na day génn rek ànd ak sëfoor bi, mu am ku mu dogaale muy jigéen, mu yëkkati ko loxo, kooko ne ko dama bëgg nga yóbbaale ma, mu ne sëfoor bi bismillah yóbbaale ko. Ndekete élément la bu nu yebal pour dugal ci otoom dorog. Nee na ndaw si dugg ak benn mbuus dem bay wàcci, bàyyi lu mbuus gi ci oto bi. Sëriñ Sàmba nee na biñ doxee ab diir, ndaw si bi mu wàccee doxuñu nangami kilomètre, ci la ko takk der yi arrêté di fuye oto bi. Laajte wuñ pièce kese de, mais di fuye oto bi, ñu fuye ko ba mu yàgg mu xaw a muuñ, ne leen li ngeen doon seet. Fekk ndaw si bi muy wàcc bàyyi lu mbuus gi ci oto bi, daf ne ko soxna si fàtte nga sa mbuus gi, mu ne ko baal ma jërëjëf, jëlaat mbuus ga wàcc. Mbuus googu la gaañe doon seet, mu ne leen mbuus gi wàcc na ca ginnaaw. Ñu tëjaat oto bi daal di dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kon fa shukran lak ya sahibal maali. Kon xam naa waxtu wi def ñu bëgg a njett sil tuuti, te 19 heures dañu war a tëj salle bi. Kon xam naa léegi dañuy gàttal rek ngir ñu mën a yegg ci jeexantal bi. Kon dañuy jàll jox Moussa Lo, sëñ Moussa Lo, kon tafaddal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Je voudrais, à l'entame de mon propos, Formuler des prières pour le repos de l'âme de feu Abdou Ndiaye. Parce que c'est ce vieux qui m'a permis de rencontrer une personne exceptionnelle et de dimension incommensurable. Cette personne allait jouer un rôle central dans ma vie. Je veux nommer Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo. Cheikh Mouhidine était un ami, un guide, un père. Oui, un père. Parce qu'il ne cessait de le répéter. Il appelait souvent Cheikh Ibrahim pour lui dire que toi, tu es mon fils de sang, mais Moussa est mon fils, le fils que j'ai choisi. Et heureusement, connaissant mes relations particulières avec le saint homme que nous célébrons aujourd'hui, Cheikh Ibrahim Diallo m'a demandé de prendre la parole devant cette auguste assemblée. Mais puisque parler de Mouhidine Samba Diallo est un exercice qui m'est très difficile, je vais parler de moi avec une petite dose de narcissisme. Oui, je vais parler de moi. Parce que ma rencontre avec Samba Diallo m'a rendu meilleur. Samba Diallo ne se limitait pas seulement à me dire qu'est-ce que je devais faire. Il me montrait comment je devais le faire. Samba Diallo, il m'a appris le don de soi. Il m'a appris l'éthique. Il m'a appris le respect des anciens. J'ai pour image, quand il venait saluer sa maman le matin, Samba Diallo, tout le monde l'attendait. Mais voyant sa maman, Samba Diallo s'accroupissait pour être salam. Et tant que la maman, cette pieuse dame, était là, Samba Diallo ne se levait pas. Cela montrait le respect qu'il vouait à sa maman. Le don de soi, il a toujours œuvré pour le bien de l'humanité. Pour preuve, tout ce qu'il a eu à construire dans le domaine de l'éducation, dans le domaine de la santé, mais également ses nombreuses actions envers les démunis. Un jour, il me dit, vous savez, Moussa, pourquoi je ressemble toutes ces personnes-là au niveau de mon médical, pour leur donner des personnes à mobilité réduite, pour leur donner des fauteuils, c'est parce que nous devons les accompagner. Et à chaque fois, il voulait que je puisse bénéficier de ses prières. Je me rappelle quand il devait faire un retrait spirituel en Guinée, au Burkina Faso. Il m'appelle pour me dire, les chaussures que je vais porter pour cette mission, c'est toi qui vas les acheter. Parce que je voudrais que tu sois parmi les premiers bénéficiaires si Dieu acceptait mes prières. Kooku mënuma ko fay. Wan ma humilité malgré sama tuutiwaay, malgré sama ñàkk solo, malgré sama ak moom dayoom. Benn jour mu fekk ma bërëb ba may liggéey muy hôpital Kaolack, fa nekkoon temps yooyu, ku yu bari moo ko andi. Ñëw na ma sëñ bi moo lay seet, man ne ah sëñ bi dee ma woo yow tam man may jëw moo gën nga ñëw. Mu ne ma déet, man maa ñëw, damay dem Cap Vert voyage, dénk naa la njaboot gi ci sama ñàkk solo man. Et depuis boobu heure bu génnoon bitim réew, bu nawoon génn bitim réew, woo na ma ne ma maa ngi génn bitim réew. Ma ne waaw, man may kan? Moo tax buñ nee du xaalis ngay toppe nit ñi, parce que aw ma woon alal bu ma jox nit, aw ma woon alal bu ma jox nit, mais yàllaa ma jëloon dugal ma ci xolam, bëggaloo ma ko. Moo tax itam dina leen jaaxal trop nit kooku fi ma toll woon la mu def pour man, yëguma demam. Pourquoi yëguma demam? Parce que daf ñu cee préparé, daf ñoo préparé ci demam ba pare, waaye woo ma ne ma Moussa, mu ne ma Cheikh Ibrahima Diallo pare na pour àggale samay projet, te yow yi bokk nga ci ñi koy accompagner pour ngeen réaliser projet boobu. Donc may ñaan Yàlla Cheikh bi, yal nañu Yàlla gunge ba ñu mën a mottali projet góor gi. Projet yi gënoon am solo nag mooy defar nit, te dafa defar ay nit.
Te benn ci firnde yi nga moo tax ma ne leen duñ ko jooy. Sama papa bi nee na bu demee ngañ koy xam. Xoolal, tijji leen internet bi, commentaire yi lan la: rëccu naa li tax xamuma woon góor gi bi muy dund, yéex naa xam góor gi, góor gi fu mu nekkoon. Donc et bi ci gën a am solo mooy dafa làqu rek tali buy jar plus de 40 millions la Cheikh Ibrahima bi def muy jëm Madinatul Salaam. Donc ñun amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy tiit parce que suñu góor daf ñoo préparé, suñu góor daf ñoo préparé ci doylu éthique bi may wax, parce que éthique, Kéba Mbaye daf doon wax naan éthique mooy nga dem mën a muñ ñàkk, mën a muñ ñàkk pour jubu ci li ngay def. Cheikh Samba Diallo foofu la ñu tegoon, parce que malgré yenn saa yi de doomu aadama rek nga woon, doon na ko am ay jafe-jafe joxe dépense peut-être, mais moom ñu moytu na piège bi nga xam ne moo ànd ak teraangay nitu politique. Donc xam naa ne loolu mu ñu bàyyee ñun ñëpp, buñ ci saxee dinañ ci ren nag la ñuy ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk dëkkandoowam, soppeem ba, référence am ba, tax nañu gën koo bëgg, tax ñu gën. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am fay de sukkan. Kon jërëjëf, yal na Yàlla fay la ci kàddu yu ñor yi, waaye ci kàddu yu dëgg yi. Kon ñu jàll jox Ahmed Saloum